Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Fatou Kiné Fall. Samay at mu ngi nekk 32 at. Mariée la. Waaw, samay jaar-jaar moom, maa ngi ci sëy. Dëgg Yàlla, sama borom kër maa ngi góorgóorlu ànd ak moom di ko jàppale, amu benn problème daal sama sëy. Waa, liggéey bi ñun dañoo fekk suñu njaboot di ko def, ñu di ko def. Waaw, ñu ànd see ñoom di ko def. Waa, pañe ñu ngi koy defaree njorox lañ koy defaree, li ci des fiil lañ koy defaree. Njorox beeg fiil bi moom lañu liggéeyee pañe. Ak puso, puso bi moom lañ koy ràbbe. Waa, ràbb lañ ko tuddee. Ñun moom ràbb lañ ci mës a xam. Léegi nag buñ koy ràbb, ñu ngi jël temps, semaine bi moom lañ koy liggéey yi pare, yeneen ci def ñu jëlaat ko commencé beneen semaine. Waa, liggéey Takusaan Sénégal ñun moo nu gënal, ndax bu nekkee ci marché bi la dangay dem di jaay rek, waaye bu nekkee Takusaan Sénégal ngay liggéey, dangay toog fii di liggéey, di leen yóbbante seen bagage. Ñun moom moo nu gënal dem si marché bi di jaay. Waa, ñoo ngi si am yaakaar bu baax, ndax Takusaan Sénégal moom li ñuy liggéey ñun qualité lañ leen di liggéeyal, dëgër na te dina rafet, ku ko gis danga koy bëgg. Moo tax may am yaakaar ni moom ñeneen de si jariñu. Waa, ñu ngi ci am yaakaar bu baax, ndax Takusaan Sénégal yàggul buñ commencé ak léegi, waaye man maa ngi ci gis ni am naa ci yaakaar ni dañ dem mu jëmale ca kanam, ndaxte seen liggéey daal man li ma ci gis moom mooy normal na, te ñoo ci am yaakaar ëllëg itam ñu ji jariñu, ñeneen di si jariñu. Waa, xam nga am ñi dañuy nekk fii, ñi nekk fee. Fii moom ñun juróom-benn la ñuy doon ba juróom ñooy toog fi di liggéey. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy toog fee ñoom di liggéey, di ñii di liggéey li, ñee di liggéey lee, noonu lañ koy liggéeyee. Waa, pañe bu mag moom buñ koy liggéeyee dinañ ci xaw a jël temps, ndax liggéey bi moo metti, neexut a liggéey, ndax dafa yaatu ba pare te dafa gudd. Il faut que nga jël ci temps boo une semaine nga am temps daal pour liggéey ko mu normal, soo bëggee bu normal bi. Waa, Jaslin ak Seex biñ xamante yàggul, waaye am naa gis-gis boo xamante ni si moom gis naa ko si ñoom, ndax ay jàmbaar lan te ñu dëggu lan, te liggéey bi may liggéey ak ñoom nii duñ ma ameel xaalis benn yoon. Dañ ma wax lii lañ bëgg, ma liggéey. Avant ma leen di liggéeyal loolu, ñu jël seen xaalis jox ma, ma liggéey envoyé leen. Su ma ko photo envoyé leen, su fekkee normal dañuy wax normal, ma defaraatal leen. Loolu daal moom gis naa ko si ñoom. Am maa amuñu benn problème daal buñ commencé liggéey bi ak léegi moom xamaguma ko si ñoom. Waaw, maa ngi tàggatoo daal di leen sant yéen, di leen gërëm, ndax yéen sonn ngeen ci tam. Maa ngi leen di sant daal ni pour ñu jàpp xam ni moom man mii mu ko séqal de moom maa ngi taxaw pour jàppale leen, te lu ma xam ne avancé liggéey bi maa nga ca. Waaw, xaali moom maa ngi koy sant moom di ko gërëm, ndax fu mu toll moom may jàppale daal ci digg sama diggante Seex ak Jaslin. Képp kuy seetaan vidéo bi daal maa ngi lay jox nuyoo. Affaire bi moom ca kaw ca kanam rek.
De partager.